Ah, bu ne am na benn aide bu mu doon joxe bu 60 milliards de dollars, xaw ma 60 millions de dollars.
Oui.
Boo xam ne da koy arrêté. Yaa ngi dégg? Parce que nee nañ loi bi c'est homophobe. Dégg nga? Ñoom dañu am cheminement. Cheminement boobu moo tax Gana Gueye jóge PSG. Parce que chaque 36e journée, dernière journée bu championnat de France, maillot yi ngeen di sol, maillot LGBT la.
Daay.
Capitaine yi, brassard yi ñuy sol, brassard LGBT la.
Dëgg la.
Ba ci coach yi. Dañ leen di takkaloo benn jour boobu brassard LGBT.
Coach yi seen bopp. Affaire gay pride boobu.
Waaw kañ ñu ne dañuy wax ni waaw, tolérance, xaw ma lan, orientation sexuelle, ku nekk am nga droit.
Fraternité, xaw ma la genre yooyu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gana Gueye dafa bañoon jouer match bu mujj boobu avec le Paris Saint-Germain. Bi match ba jeexee, ñu teg ko dans le marché des transferts alors qu'il faisait partie des meilleurs joueurs de Paris. Si loi bi, li ñu si wax?
Ñëw ñëw.
Apologie de l'homosexualité.
Oui.
Ah, heureusement il
Waaw, gis nga, xoolal gay pride moom, comme ni seen maillot nii la nga def.
Waaw.
Xoolal fee.
Waaw kañ.
Gis nga messi bi nee la nga def dugal ci arc-en-ciel bi.
Waaw, heureusement ba la loi n'est pas rétroactive.
Maa ngi direct, maa lay woo su ma paree dala woo.
Parce que loi bi bu rétroactive woon, loi bi ñu voté keroog bu rétroactive woon, xam nga kan mooy première victime bi? Ousmane Sonko, pour complicité d'apologie à l'homosexualité. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ku fi andi Mélenchon mu taxaw as kii di expliquer l'orientation sexuelle.
Moom la. Moo ko fi indi de.
Di valoriser ni que moom moo mooy le parlementaire bi ko njëkk dox te bi si am succès, kan la?
Moom la.
Kan moo ko fi invité?
Mooma.
Ah.
Mooma.
Mélenchon n'est pas vous. Xam nga ñun il faut même après coup ñuy def des enquêtes. Mélenchon est venu ici dans le cadre privé, dans un cadre privé. Du woon visite d'État, parce que Mélenchon nag, Mélenchon amul cette responsabilité là.
Dëgg la.
Du état moo ko invité. Il a été invité de Pastef. Mais kan moo ko permettre tey jii, tey dañoo tere.
Waaw.
Au moment où je te parle là, dañoo tere un parti politique wala benn mouvement religieux nga dem organiser ay ndogu sa université.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dañ ko tere.
Tey loolu dañ ko tere.
Ñii ñoo ko interdit.
Mais donc qui a permis à Mélenchon et à Ousmane Sonko de venir à l'université et d'organiser un fora comme ça?
Ousmane, xam nga ne moom day foqati moom, Ousmane du xaar ko.
Waaw, mais université doo yeewu suba teel rek organiser.
Ousmane moom Waaw, loolu dëgg la.
Kan la? Est-ce que ñun xool nañ ko?
Ousmane kenn mënulu ko dara.
Waaw.
Bu ko neexee.
Léegi lan moo tax depuis quelque temps il y a plus eu d'arrestation?
Arrestation lan de?
Arrestation góor jigéen ñi dafa wàññeeku ah.
Wàññeekuwul de.
May déggoo lu ma la wax. Madame.
Yow di ma gis nii.
Waaye dama ne wàññeeku na.
Man gis moom wàññeeku du ngeen wàññeeku na.
Non, non, parce que dafa wàññeeku parce que rythme bi mu doon doxee.
Mais mi ngi am ba tey de.
Waaye déggoo lu ma la wax man kay.
Moom kay PV kay dañu waxatul ak tur yi.
Wala ma ne waaw loolu dama ne gis nga gendarme mu Kër Massar yi ay jàmbaar lañ.
Ak xew fa ñu fekk
Mais ay agent lañ rek. Buñ leen nee na sedd, na sedd, day sedd. Da ngay wax nga fii maanaam góor jigéen ñi dañ fi am doole boo xam ne à des niveaux
Waaw, non, am nañu fi doole moom.
Ay niveaux yu extraordinaire. Dégg nga ñu baax. Te gis nga bu ñu deful attention, ces arrestations, cette affaire là va très vite être étouffée. Da ngay toog ba si yàgg fii, xoolal fii jàpp nañ fay homosexuel Kaolack. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yóbbu leen Rëbës, toog ba si yàgg ñoom ñëpp ñu disparaître.
Waaw, loolu dëgg la, loolu aussi amoon na fi.
Yaa ngi dégg? Ils sont où? Que sont-ils devenus? Ils ont voyagé par quel canal? Ak qui les entretient? Hein? C'est important.
Très important.
Léegi Kan moo fexe? Kan moo fexe ba ñu newoon criminalisé, léegi ñu ne durcissement? Ak kan moo nekk derrière ñi taxawoon gën a virulent nan criminalisé, ñu yeewu suba teel di organiser conférence de presse ne on est content, on a durci?
Waa sàmm jikko yooyu.
Waaw, yow léegi ngeen yaakaar ni les lobbies homosexuels là, ils ne sont pas capables de corrompre n'importe qui dans ce pays?
Sénégal moom bëri na ay.
Attention.
Ñu corruptible.
Waaw, attention, yéen a taxaw kii organiser ay affaire, dem sax ba benn législative boo xam ne da ngeen wàcc sur le terrain, dem ànd ak waa Yewwi Askan Wi, parce que da ngeen ne dañu war a criminaliser. Yéen nan ngeen mu ne ma, mais man boobu journaliste reporter laa, yow fekkee nga fekke loolu matul 10 ans, matul 5 ans sax, ba fàtte di fi xëj ngeen yeewu soo teel naan waaw, ñun bi ñuy wax xamuñu woon, après on a vu des juristes. Mais lan moo leen tere woon def conférence de presse?
Juriste kay.
Waaw, yéen xamu leen woon d'abord, kon yéen a ngi tooñ, ndax balaa ngay dugg ci benn affaire aussi, da nga koy maîtriser parfaitement. Yaa ngi dégg? Mais boo demee ba mu war a am glissement sémantique entre durcissement ak criminalisation, du ngeen bàyyi ñee wax ko ba argumenté ko, ngeen koy soog a wax yéen. Mais faites une conférence de presse ne kat attention, ñun lii ak lii ak lii ak lii. Xam nga man lan moo tax, par exemple, du ma baal régime Pastef appel à candidature. Yaa ko wax, c'est un vœu pieux.
Dëgg la.
Promesse de campagne la.
Dëgg la.
Nga ñëw, tu es rattrapé par la réalité du pouvoir. Mais ñëwal taxaw ne gentleman en Yaa ngi dégg?
Dëgg dëgg dëgg.
Ñoo ne gars yi lii de ñoo ko digge woon, mais mënutul nekk. Xam nga li Barth waxoon ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, suñu ko waxee woon noonu, Ousmane Sonko bu ko waxee woon noonu, kon problème bi jeex na bu yàgg. Barthélémy dafa ne man ndaanaan laa, Macky ndaanaan la, Sonko ndaanaan la. Dégg nga lu baax? Mais Sonko am na lu mu doon waxee ci discours bi, ah, gars yi jàpp ni góor la, góor la rek.
Waaye cuune la.
Yaa ngi dégg? Mais dafa njëkk ne attention, parce que il faut ñëpp dellu ci poste bu njëkk ba, après Karim Wade, après Khalifa Sall. Léegi nag complot bi nag ci man la jublu.
Daal di politiser affaire.
Waaw, ñun lañ man la ñu bëgg nag léegi atteindre. Xaw ma fa, dew ma fa, ba dugal ci ay nit yu kay kilifa yu mel ni Bassirou Diomaye Faye sax taxaw nañu ne Sonko xamu fa, Sonko demu fa. Mais keroog ba mu nee dem naa fa, ca la affaire bi jeex, match bi moo tas jour boobu.
Ba papa ñu yëg ne demu fa benn yoon.
Waaw.
36 ba dem na fa ay moment clé, ay tabaskeek 31 décembre rek. Tabaski, xool doon tabaski.
Waaw, léegi Match boobu tasul.
tabaski mu dem fa ñaari yoon.
Tabaski heure ray xar.
Waaw.
Ray xar dem ku ko rayal xaram kan moo ko fees.
Man moom Tas na.
Match boobu tasul. Voilà.
Lekk ko sa grillade.
Yow tabaski quoi.
Tabaski grillade oo sax.
Man dem yëpp boobu ma ci gën a metti.
Man mi boobu ma gën a choqué.
Tabaski moo ma ci gën a metti.
Ñëpp rey, yow reyoo.
Yow loo fay def tabaski?
Nga dem tay la rey bi. Looy def tabaski?
Yow lan nga.
Mais couvre-feu boobu kañ la woon?
Yow lan nga fay.
Mais couvre-feu boobu lu mu tombeloon?
Covid.
Koor la tombeloon.
Covid bi wax nga dëgg.
Dem leen xoolaat. Mais dama ne Covid bi benn bés, benn mois kese la am ci diggu koor.
Wala fàtte woon naa ko.
Dama ko.
Nga ne couvre-feu bi.
Couvre-feu wu Covid.
Waaw.
Koor benn yoon la tombe koor. Kooru 2021 la.
2021 bi.
Kon en plein koor a demoon Ah, waaw.
Mais dem leen xool. Mais amul ñaari koor.
Usu koo doon.
Amul kooru 2020 ak kooru 2021 wala kooru 2022. Benn koor kese lañ ko def sous couvre-feu Covid 19. Dem leen xool ko, c'est en 2021.
Mu dem fa.
Te 2021 la fay yam. Ah, deux faits moo am, deux faits majeurs moo am ci koor googu, mooy Aminata Lô Dieng lañ jàpp.
Daaw nga dëgg. Waaw.
Ak boobu.
Waaw, mooy bi ñu nangu oto Aminata Lo Dieng bi wala du woon boobu?
Moom la Njëkk a jàpp, defe naa.
Waaw.
Après kii.
On se rappelle.
Kon yow nga ne tabaski, non, koor a gën a sacré.
Eh waaye ndaw Samba. Usu koo doon.
Moo tax nag yooyu yëpp ñu am nag tolérel ko góor jigéen ñi. Jaxasoo beeg Mais moo ñu andil nattu bi.
moo yi xew-xew.
C'est la pire des korités que nous sommes en train de vivre. Foo waxee nit ñi ne la ah, bu ñu amee as tuut bu ñu lekk suba wala gannaaw suba, dégg nga ñu baax. Non, korité bi fa lay yem. Ñu bëri ñu ne la ah, man de la ma doon def un cinquième bi awma capacité pour def ko.
Du man maa ngi nii, yaa ma nar a sarax laax ak suba.
Waaw, Rek déglu rek.
Dama lay wax rek, yaa ma nar a sarax laax ak kii.
Yow moom Kon ne li nga mel rek.
Waaw, waxal rek, waxal rek, man nga dama
Un cinquième la nga doon dépenser ci korité, nit ñi xalaatuñ ko sax def, dañ ko amul sax.
Amuñu ko, bañ ñu ko, waaye dañ ko amul.
Waaw, beneen bi. Xam nga nee nañ la
Et puis boo xoolee fii ñoom ñaar, xool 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 aussi force amitié.
Waaw.
Xool ko Mélenchon.
Xam nga nee nañ la dëkk bu am góor jigéen. Mais dëkk bu am góor jigéen.
Malaaka yërmande dafa wàcc.
Mais non, waxuma la loolu. Mais da ngay vivre aussi des événements inédits. Waaw, l'événement inédit qu'on est en train de vivre.
Mooy.
Et que bu passion yëpp wàccee après da war nañ ko xool. Mooy nan ngay yeewoo suba teel jël Coupe d'Afrique, ñu ne muy jëloo Coupe d'Afrique, dañ koy nangu.
Lu mosta am ci àdduna bi.
Waaw. Non, lu mosul am ci àdduna bi nag ah.
Pourtant Alaaji wax nga dëgg.
Dañ koy lier des événements.
Alaaji wax nga dëgg.
2002, dañu vivre deux événements extrêmes de joie et de pleurs. Le premier événement mooy dañoo dem Coupe du monde toj ko. Dégg nga wax? Au mois de juin, juillet. Japon ñu toj fa. En septembre, on a vécu le pire catastrophe maritime. Voilà.
Dëgg la de, muy la Joola.
Muy la Joola.
Pourtant Alaaji wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg? Waaw, léegi yéen ngeen dem Coupe d'Afrique, def fa lu ñëpp di waxtaanee, turu Sénégal yëkkatiku ci kaw, ñu ne waaw, ay jàmbaar lañ. Ngeen yeewu suba teel génnee affaire góor jigéen mu génn fi. Ndekete yéen affaire bi daay doog a feeñ rek, te loolu moo feeñ. Mais ndekete yéen, votre société là est gangrénée par li Yàlla gën a bañ, muy l'homosexualité, te lesbiennes yi génnul. Dégg nga?
Boobu aussi kaa.
Ak bisexuel yi, scandale bisexuel yi mooy ñiy def ñaar yëpp.
Mais góor jigéen ñi sax, parce que bëri na ay bisexuel nag, ñu bëri ñoo marié si ñoom.
Waaw, boobu yooyu génnul.
Am ay doom.
Mais nga yeewu suba teel, mais nga dund lu mosul am, te Yàlla na yem foofu.
Waaw, Yàlla fa yem.
Maanaam ay jëlu leen coupe bi, dañ koy nangu. Yàlla na yem foofu, parce que Yàlla buy punir.
Day dem Day dem ba jeex.
Buy punir loolu. Dégg naa sax day punir ba punir ku ci bokkul, les innocents, parce que du fa nekk di tànn. Ah, keroog ba muy dëpp waa dëkk boobu, ba mu leen di dëpp, mais xoolul kan moo nekk góor jigéen ak kan moo nekkul góor jigéen ah. C'est ce qu'on appelle les dégâts collatéraux. Mais ñëpp a lay dal. Moo tax ma ne bu yemee fii, suñu mbéy bi baaxul, napp bi baaxul, diplomatie bi baaxul, koom-koom bi baaxul, jël nañ coupe ñu nangu ko.
Suñu dara Ay Ñun fu ñu jëm?
Waaw, ñun ñoo andi Mélenchon.
Ñoo ko fi indi. Nee na tuuti ci coowal góor jigéen ñi, ñu gis tamit ne am na, gis naa ci fait divers yi.
Yaa may xool de.
Benn.
Da nga def jàngat bu.